Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, daleen ak jàmm. Njàqare moom moo am ci wàllu jàngale bi, ndaxte dañoo nemmeeku ne bi fi manifestation yi tàmbalee ak léegi bëri na ay yàqute yoo xam ne daal ñoo ngi koy nemmeeku ci biir l'école yi. Autolikaay bii di Sud Quotidien ma nga ñuy xamal ne bëri na ay l'école yoo xam ne fu mu nekk nii tëj nañu ko, ndaxte dañu ko caxat-caxate. Ñu gis tamit ne université bu Dakar di Cheikh Anta Diop ak tamit Gaston Berger bu Saint-Louis, Assane Seck bu Ziguinchor, ñoom it dañoo daal di tëj seen bunt te xamuñu sax kañ lañ ko fas yéene ubbi. Autolikaay bi di Sud Quotidien ne ca université Cheikh Anta Diop de Dakar foofu moom lépp la ñu daal di caxat-caxatee. Li ni mel tamit la ñu nemmeeku fa li nga xam ne moom mooy ca Ziguinchor, foofu it lycée Djignabo dañu ko daal di yàq ba mu yàqu yaxeet. Autolikaay bii di Sud Quotidien ne bu ñu gisee nag rëq-rëq yooyu yëpp nga xam ne moom moo am ci biir l'école yeeg université yi, kon kay fu mu nekk nii kenn xamul ndax jàngale bi dinañu ko wéyalee ci ni mu waree. Loolu sax moom moo tax ba waa COSYDEP ñoom ñu ngi ci doon daje démb. COSYDEP bi nga xam ne kon ñoom dañuy faral di jukki jëmale ko ci wàllu jàngale bi, te kii di Cheikh Mbow daal di koy jiite, ñoom fu mu nekk nii nag am nañu njàqare ci l'école bi na mu nar a jeexee. Te it fu mu nekk nii te jub l'école bi sorewuñ ci, ak tamit certificat de fin d'études élémentaires bi nga xam ne ñaari ay bés moom moo des ngir ñu daal di koy amal, wante ba léegi daal njàqare ak jiixi jaaxa moom moo ci daal di am. Loolu moom moo tax ba waa COSYDEP te kii di Cheikh Mbow jiite ko di woote ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk lépp lu jublu ci wàllu jàngale bi ngir ñu def seen kéemtalaay kàttan ba yenn ci ay xew-xew yoo xam ne dafa jublu ci wàllu politique duy faral nag di laal l'école bi. Loolu day tax ñu gën a mun a sàmm jàngale bi, sàmm it ñi nga xam ne ñoom ñooy ndongo yi. Ba léegi ci biir colikaay bii di Sud Quotidien, ministère de l'Éducation nationale daal di fësal ab communiqué goo xam ne ma nga cay dalal xel yi, di xamle ne jàngale bi dinañu ko wéyal ci biir l'école yi nekk ci biir réew mi, ndaxte am na ay matuwaay yoo xam ne ñoom jël nañu ko ngir saytu kaaraange ñi nga xam ne kon ñoom ñooy ndongo yi ak ñiy liggéeyee ci biir l'école yi. Njiitu réew mi di Macky Sall démb demoon na nemmeeku ji xalif général des Mourides. Autolikaay bi di Le Soleil moom moo ñu koy yëgal, du ñu xamal ne ci xaaju guddi la Macky Sall dem ba fa li nga xam ne moom mooy ca diwaanu Touba, daal di fay jokkoo ak Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Autolikaay bi di Le Soleil ne seen waxtaan boobu ñoom ñaar dong de ñoom ñoo ci nekkoon, dara seenu ci, wante li am ba des moom mooy ne xew-xew yi nga xam ne moom moo am fii ci biir réew mi moom moo sooke woon waxtaan googu. Suñu naataango yi daal di njort ne daje boobu moom mën naa indi jàmm ak dal fii ci biir réew mi. Li am ba des nañu jàpp ak colikaay bi di 24 heures ne nag ngir fexe ba jàmm gën a sax fii ci mim réew, am na ay kuréel yu bàyyeekoo ci wàllu société civile yoo xam ne daal démb ñu ngi doon daje. Colikaay bi di 24 heures di ñu xamal ne ñoom solution yi ñu gis moom mooy Macky ak Sonko daal di toog waxtaan. Ña ngay xamle ci biir colikaay bi di 24 heures ne pare nañu sax ngir waxtaan ak Macky Sall ak tamit kii di Ousmane Sonko ngir daje boobu war a mën a am. Kii di Karim Meïssa Wade moom dafa joxoñ baaraamu tuuma Macky Sall ak ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ci xew-xew yi nga xam ne moom moo am fii ci biir réew mi. Jolikaay bii di Tribune di ñu xamal ne Karim Meïssa Wade daal dina yónnee ab bataaxal ngir naqarlu fitna gi nga xam ne dañu ko fii nemmeeku, te it muy xamle ne nguur moom boo ko buggee jot da ngay jaar ci wàllu élection, maanaam ci wàllu vote, wante du ay xeex ak tamit di dox ci ay néew. Loolu moom mooy tax nga daal di jot ci nguur. Nañu jàpp ak jolikaay bii di L'Info ne F24 ñoom dañoo fas yéene delloo buum ca boy boy ba, maanaam daal àjjuma 9 fan ci weeru juin ak tamit samedi 10 fan ci weeru juin dañoo fas yéene nag wàcc ci mbedd mi. Autolikaay bi di L'Info ne kon waa F24 ñoom bëgguñu dara sedd, ndaxte dañoo bëgg kii di Macky Sall ak ay ñoñam xam ne sénégalais yi dootuñu nangooti moom muy doxal ci nu mu ko neexee. Ñetteeli mandat bi dina ko jël teg ko ci suuf, te it Ousmane Sonko dina ko bàyyi mu wéyal ak sagoom. F24 dafa nar a delluwaat ca mbedd ma, moom la autolikaay bi di Le Quotidien daal di fësal. Ñu ci yokk di ñu xamal ne ñoom fu mu nekk ni taxaw nañu temm ngir ñetteeli candidature bi nga xam ne Macky Sall mu ngi koy rumanaad mu daal di koy teg ci suuf. Nañu jàpp ko nag colikaay bii di Rewmi Quotidien ne ci njeexteelu ay bés bi nga xam ne kon moom la ñu dëgmal, Dakar nar naa tàng jër ak manifestation yu mag yi nga xam ne waa F24 ñoom ñoo ko fi wootee. Dakar di capitale bi sax, colikaay bi di Libération ne ginnaaw xew-xew yi nga xam ne moom moo fi amoon ci alxames ak àjjuma bi ñu jógee, dañoo daal di nemmeeku ne xar kanamam bi sax dafa daal di soppeeku. Colikaay bi di Libération ne la ko dalee avenue Cheikh Anta Diop dem ba fële nga xam ne moom mooy ci diwaanu Tëngéej, fépp ci mbedd mi moom boo fa rombee di nga xam ne fii ay manifestation ak i affrontement mi ngi fi doon am, ay affrontement yoo xam ne sax tax na ba mu am ci lu tolloo ko 16 nit yoo xam ne daal dinañ ci ñàkk seen bakken. Laas yéenekaay di ñu xamal ne ginnaaw kon 3 fan yu métti yi nga xam ne dañu ko fee nemmeeku woon, Dakar dafa mel ni nag ne ma ngay tàmbaliwaat di dund, ndaxte gis nañu Nag ne activité yi ña ngay tàmbaliwaatee ci ni mu waree. Jeexale ko wàllu lamb ak colikaay bii di sunu lamb, moom ma ngay ñëwaatee ji ci yenn ci ay mbër yoo xam ne dañ leen ràññee lool ci wàllu lutte simple, wante it ñu gis ne ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan nag ci lutte avec frappe. Li ni mel moom moo am ak Franc, Serigne Ndiaye 2 ak tamit Doudou Sané. Suñu naataango yooyu jolikaay bii di sunu lamb daal di gis ne ñooñu ñoom ñu ngi dox ci ay tànk ki nga xam ne moom mooy Rëg-Rëg. Lii moo nekkoon mbokk jolikat yi li gën a fës ci biir jolikaay ji. Ñu leen di ñaanal njeex ci lu bës ak jom.